صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi fii ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni, ci conseil d'administration boo xam ne nii kilifa yi amaloon nañ ko fi tey. Ñu ngi fi en présence de Serigne Khadim mu Sëñ Modou Awa Balla ak le gouverneur de la région de Diourbel, accompagné ak autorités yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñëpp, ñu mën ci lim ku mel ne Abdou Lahad Ka. Kon xam naa dañuy jël quelques impressions ak réactions par rapport ak réunion bi, li ñu fa jëlee ak ay kàddu yoo xam ne mën nañ koo jooyal ngir ñiy teewlu xam ne lii lañ doon def moo waraloon huis clos bi. Salaamaaleykum, sëñ Khadim.
Waaleykum salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci ndigalul xalif général des mourides, Sëriñ Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, ak ci ndigalul président de la République ak ministre de la Santé ak kilifa gu tedd gi, gouverneur. Dañ doon yeesal conseil d'administration bi nga xam ne ñooy saytu hôpital bi, ñoo koy taxawu. Ci loolu nag, ñoom ñooñu kilifa yooyu ñu tànn ma, jiital ma, ma nekk jëwriñ ji. Ñu boole ma ak sëñ Mame Balla bi ci sama ginnaaw, moom moo topp ci man. Waaw, muy ku yàgg ci liggéey bi, di ku baax, ngir ñu gën a taxawu, ànd ak directeur sëñ Matar Lo, gën a taxawu hôpital, gën a taxawu nit ñi, gën a taxawu personnel bi fi ne, ba personnel bi mën a liggéey, mën a am liñ seen teraanga bi ñu fi wut, nit ñi fi ñëw itam mën a am li ñu bëgg ci respect. Ndax accueil bi léegi gouverneur doon na ko wax, wala sëñ Mbuub moo ko doon wax, ne accueil bi, incha Allah, directeur dana ci gën a farlu, ñu ànd ak moom. Dëgg la, administration ñoom ñoo yor seen liggéey, waaye nag teewul mën nañ leen di déey ci nu mu gën a baaxee, ci sutura, ba nit ñi njàmbat yi. Dëgg la, bari na, hôpitaux yëpp la, du Touba dong, hôpitaux yëpp la ñuy jàmbat accueil. Waaye loolu ñun, comme fii moom dëkku lislaam la, danañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, ñaan itam ku nu gis rek ak ku nu dégg, ñaanal nu ba lii sëñ bi yaakaar ci ñun ak kilifa yi àdduna yi, nu def ba def lu kawe seen jort, te dara bañ a yàqoo ci suñu loxo.
Sëñ Xaadim, xam naa kàddu yi rek mooy comme hôpital bu nekk di nga am ay perspectives, ay yoo xam ne nii xëy na say mébét la. Lan ngeen tënk ci loo xam ne xam ngeen ne hôpital bi amu ko woon te am ngeen yéene mu yegg fa?
Tey moom daanaka kilifa gi dafa ñëwoon rek ngir wone ne ministre de la Santé joxe na ndigal ñu tàmbali liggéey bi tey. Waaye yéene jin am moom mooy ni Touba mel ci Sénégal, ni Serigne Touba mel ci sëriñ si, hôpital bi mel noonu. Ndax hôpital bi, taalibe yee ko tabax, jébbal ko sëñ Saaliwu, ñoo ko tabax. Dañuy bu ñu joxee seen dépense, léegi laa koy wax, bu ñu joxee seen dépense dañ cey dagg duggal ci hôpital bi ba hôpital bi mel ni mu mel. Ñu joxe ko addiyee sëñ Touba. Sëñ Saaliwu ci mbaaxam ak xam àddunaam moo ko jox état, xam ne hôpital état ko mën a yor, mu jox ko état. Waaw, ndax ci biir république la nekk. Waaw, dëgg la, am nañ sunu barabu bopp ak sunu ngóorgóorlu bopp, waaye teewul ci biir république la nekk. Loolu la sëñ Saliou xam, moo tax mu jox ko. Moo tax nag suñu Pastef ak ñaanuk sëriñ bi ak jàppaleem ak ndigalam ci bokk taalibe yi mooy ni Touba mel ci Sénégal di deuxième ville, sëñ Touba mel ko ci sëriñ si, hôpital bi it mel noonu. Ñi fi nekk ñëpp ñee leen ñi fiy liggéey, ñi fiy ñëw itam ku ñu am lu nga xam ne fooguñu ko woon te am ko ci jàppandal. Waaw, ndax fi mu doon am.
Kon sëñ Xaadim, mën nañoo rassurer population bi déglu ne léegi hôpital bi lees di wuti fële ci bi Dakar wala feneen, ku ñëw ci hôpital bi war nga ko fee mën a am, ndax ñi ngi koy dégg nga koy junj sànq say kaddu.
Waaw, am na fi ba noppi, ndax spécialité yëpp am nañu fi. Te loolu intérêt bi ci nekk mooy fii ay néew doole ngi fii nga xam ne feebar bi leen jot, bu dul bu spécialiste bi nekkul fii sur place, ñoom amuñu passe pour dem Dakar. Bu ñu demee Dakar amuñu fuñ dal. Bu ñu demoon ba Dakar ba am fuñ dal itam, la ñuy fay pour consultation duñu ko am. Léegi nag ci mbaaxu ak ndimbalul suñu borom ak barkeb Serigne Touba, loolu lépp am fii. Xëy da ngay dox 2 mètre ñëw fii, boo ñëwee ki la war a seet seet la. Bu demeewut noonu itam, budget social bi Dégg nga, ak directeur danañ la dimbale ba nga mën a ndax dañuy wàññi bokkut ak sésame bi. Waaw, dañuy wàññi, am nañ budget social. Waaw, ba loolu moom noonu ma la ko wax rek ne la demee. Waaw, incha Allah.
Kon loolu laa doon mujjee samay laaj, far nga ko tudd. Xanaa ñu gouverneur nga barkeelu ci ay quelques kaddu rek par rapport ak sa teewaay fii ci réunion bi, conseil d'administration bi.
Jërëjëf, comme ni ngeen ko xamee te taxawal conseil d'administration bu bees, ki ko jiitee di sëñ Khadim Mbacke, ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel sëñ Mame Balla Mboup mi nga xam ne mooy vice président bi, ndokkeel maam conseil d'administration bi yëpp, di wax ne ñii dañ leen a nommé par décret, waaye seenu mat ak seen xàmmee, seen ràññee moo tax ñu ànd ba lii mën a am yëpp am tey, ba ñu fal suñu président, jiite président, maanaam ñu dëggal sax li kilifa yi bëggoon. Te loolu ñoom ñëpp moom la ñu bëgg. Ku ci nekk jël na kàddu, dëgg Yàlla li mu wax ci kenn ku ne, seede yi mu indi rek wane na ne ñoom xamante nañ, wóoloonte nañ, bëgg nañ te mën nañoo ànd. Maanaam cohésion boobu, ànd boobu, xol yooyu mën na ànd, loolu am nañ yaakaar ne mooy rafetal liggéey bi, parce que bu xol yi àndee, yéen ji di nekk benn, loolu dañuy mën a am résultat, da mën a am jeexital. Te jeexital boobu yëpp du romb malaat yi. Ñoom ñu am yërmande lañu. Xam nga, dëgg Yàlla, liñ fi wax génn yëpp wane ne liy ñor askan bi rek moo leen ñor. Te loolu moo tax a jox hôpital, maanaam hôpital bi ko tax a jox mu ne ci, maanaam ku fi ñëw ak jaaxle, boo fi génn sa xel dal, say mbokk tam boo fi ñëw seen xel dal ci accueil baak nañ lay traité, dëgg Yàlla ndimbali ci am ak yëpp. Loolu moo ko yëkkati, parce que nit ñi, population yi ak taalibe ñoo fi ñëw di faju si. Mu nekk dëkk bu am yaakaar, Touba dëkk bu nga xam ne nit ñi dañ ci am yaakaar. Kon ba lépp loo xam ne tam nekk na fa jumtukaay, ku fay dem tam dañ la war a fësal yaakaar jooju, war la sa yaakaar warul tas. Waaye ni ma gisee tey docteur vraiment Khadim waxe ko ak docteur Mame Balla ak membre conseil bi, mooy dëgg Yàlla ñoom fas yéene ñoo taxaw temm pour dimbali askan wi pour seen wàllu wér-gu-yaram. Loolu nag état du Sénégal gis ngeen li muy dugal ci budget am ci wàllu santé. Kon boog bu ñoom ñi nga xam ne fu ñooy jël dogal yi ci conseil d'administration, bu ñu amee yéene boobu ba sax di jël seen alal da ci def, ba moom mu ne sax la muy am ca conseil ba nañ ko delloo jënd kay garab jox ko ñu amul. Kon boog ñi nga xam ne ñu jaraw ñu jiite lañu. Lii day wane rek tàll bi ñu leen tànn ak liñ ko dëggal tey, ñun jiwmuñu, tànn nañ ñu jara tànn. Maa ngi leen si ndokkeel, di ñaan Yàlla rek ak barke borom dëkk bi, loolu leen li ñuy xaar ci ñoom, Yàlla dimbali leen ñu motali ko, loolu ñu yéen itam Yàlla motali ko. Salaam.
Xam naa quelques mots, sëñ Balla, yow tamit comme da nga bokk ci.
Wa rahmatullah. Kon ni nga ko waxee rek, kaddu yi kaddu cant la, ndax nomination bi, comme ni ko gouverneur waxee, état da ko préconiser, wax sëñ Khadim na doon président, docteur Mboup doon vice président. Waaye bi mu ko daata def, daf ci am juboo ak xalif général des mourides, ndax fii Touba xam nga lépp lu fiy doxal, donte administration lay jaar sax, waaye xalifa bi daf ci am kaddu. Moom it bi mu demee mu choisir ñu, mu tànn ñu. Kon tànn boobu lañ ci sant Yàlla bu baax. Ca liñ ci teg rek mooy fas yéene ni nga xam ne yaakaar judd na ci bañ teg ñu ci conseil d'administration hôpital bi, ñu def ci lu kawe suñ jot. Tey ñaan ñëpp jàppale ñu ci, ñaanal ñu ci. Di wax ne sëñ Xaadim mi nga xam ne moom lañ teg ci njiitul conseil d'administration bi, sama kilifa la, sama sëriñ la bu ma xam bu yàgg. Xam naa ni mu bëggee hôpital bi, wane na ko léegi ci salle bi, ndax bu demee bay wax ne lim ci am ci liñ ko ci jox ay njukkal da koy delluwaat ci hôpital bi, loolu bëgg bëgg hôpitalam la. Loolu kon li may def rek, li ma nga xam ne moom mën naa def rek mooy topp ci gannaawam, lépp loo xam ne ab jàppale la bu ma ko mën a jàppale ci compétence, incha Allah ma jàppale ko ci. Jàppale aussi monsieur le directeur, parce que moom aussi ñëpp gis nañ ne wax dëgg Yàlla bi mu fi ñëwee ba léegi hôpital bëri na coppite te lépp jëm kanam la. Bu ko defee trio boobu, conseil d'administration, maanaam président bi ak directeur de l'hôpital ak personnel bi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ak moom, bu ñu àndee nekk benn, di yëkkatendoo, di dóorandoo, hôpital bi nii ko sëñ bi waxee, ni sëñ Touba mel ci lislaam, Touba mel ko ci dëkk yi, Hôpital bi na ko mel ci hôpitaux yi Sénégal yëpp. Salaamaaleykum.
Directeur, duñ ci ñàkk ñaari kàddu, dañ lay fekk sa bureau sax def ak yow benn wi, mais nga def ci ay kàddu rek par rapport ak li kilifa yi jot a yëkkati te yow lañ ko defal.
Waaw, man damay sant Yàlla, di sant kilifa yi nga xam tey ñoo fi daje, di nuyu itam ki nga xam ne mooy sunu kilifa ñu ñëpp, muy Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal sama Borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Di rafetlu ndaje mi nga xam ne daje nañ ko fi tey, muy ndaje moo xam ne bi li nga xam ne moom moo ko wundu mooy yeesalaat membre conseil d'administration. Nga xam ni tey hôpital bi dafa am ci boppam lu ñuy wax conseil d'administration, moom mooy génne ndigal yi nga xam ne moom la ñu war a digle pour mën a saytu doxalin hôpital bi. Kon tey mu nekk ñoo xam ne bii bi ñu leen installé tey, maanaam ñëpp war nañ seen pas-pas ak seen ndëgërlaay ak seen pasteef ngir gën a yóbbu liggéey bi foo xam ne fii dinay kawe njort ñi nga xam ne ñoo leen ko dénk. Donc li ñu ciy def rek mooy di ñaan sama Borom yéene ji nga xam ne moom la ñu am ak yaakaar ji ñu am ci ñoom ba nommé leen ci conseil d'administration bi, suñu Borom defal ñu ci lu kawe seen njort.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.